الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo bind, moom mi nga xam ni mooy dundal, moom mi nga xam ni mooy wërsëgal, moom mi nga xam ni mooy rey, mooy dekkal, mooy fay. Yii ma lim, amul kenn ku koy def ku dul moom. Di seede ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ndaw li mu yónni woon ci nun, muy ndaw lu mat sëkk ndaw. Lépp lu mu waroon a digle, digle na ko. Lépp lu mu waroon a tere, tere na ko. Gannaawam kenn du fi digle lu génn lim doon digle wala bokkul ci diine ji. Kenn du fi tere lu génn lim doon tere wala boo ko teree du ko bàyyi. Bokk jullit yi, tey mooy bisu Iidul Adha, di bis bi gën a màgg ci bisi àddina bi fa Borom bi subhanahu wa taala, di bis bi nga xam ni ci la xujaaji baytullahi alxaram di wër Kaaba ga, di rendi seeni hadaaya, waaye di sànni jamra. Kon muy bis bi gën a màgg ci bisi àddina bi, di bis boo xam ne itam dafay symboliser màggug suñu Borom subhanahu wa taala, waaye di symboliser taaru lislaam ak taaru jullit ñi ci penku ak ci sowu. Muy bis boo xam ni bisu dajaloo la, bisu booloo la, bisu sant suñu Borom la, bisu jaamu suñu Borom la, waaye bisu sakku yërmande suñu Borom la. Mbokk jullit yi, lii nga xam ni mooy bisu Tabaski dafay benn jaamu Yàlla boo xam ni dafay symboliser njobbaxtanal tawxiid ak màggal Yàlla ak dañ ci lépp loo xam ni luy niroog bokkaale suñu Borom la. Xar mi ngay tër di ko rendi, nga am pas-pas bu toll ne gëm ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala amul soxla ci yàpp bi, amul soxla ci deret ji, waaye li mu am soxla mooy ngëm ak pas-pas bi nekk ci yow ba ngay tuur deret ji ngir moom. Loolu rek moo ko soxlaal. Mbokk jullit yi, bisu Tabaski màndarga la boo xam ni dafay wane wommatu ak jébbulu ak sacrifice ngir suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam, moom mi nga xam ni ci moom la sunna si tàmbalee, bi nga xamee ni dem na ba nekk mag, dem ba naagu ci dootul am doom, moom ak soxnaam sa Haajara, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bégal leen ci doom joo xam ni mooy Ismaila. Ñu bëgg ko lool, sopp ko lool, ndax yeex gi ñu ko yeex a am. Yàlla ni: "Xaaral ma nattu sama jaam yi ba xam fan la seen pas-pas toll ci man." Ni ko: "Sa doom jii, rendi ko." Suñ maam Ibrahim ñëw ci doom bi, ni ko: "Yaa bunayya, inni ara fi lmanami anni adbahuka fanzur maada tara." Doom ji déngi déngiwul, da ko daal di tontu ni ko: "Yaa abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah min as-sabirin." Nga gis ni foofu Ibrahim delloo na léppi doom ji, lépp lu lim moomoon delloo na ko Borom bi subhanahu wa taala. Waaye doom ji itam am mat gu toll ne nangul baay bi ni ko: "Defal li ñu la sant ci man." Néew ko rendi ma, waaye defal li ñu la sant ci man, mooy lu ñu la mën a sant ci man, bu lu ëppoon rendi itam def ko, ndax ki la ko sant mooma moom, moo la moom. Waaye yaay ji itam am mat gu toll ne ak dal gu toll ne nangu ñu wommat jenn doom ji nga xam ni moom la am, te bi mu ko daataan am jàppoon na ni dootu ko am, ñu wommat ko, tëral ko fas yi ni ko rendi, Yaay ja ànd ca, ndax gëm ni Borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane, te lépp lu mu santaane aw yiw moo ca nekk. Kon yaay yi war nañoo jàng ci Haajara, baay yi war nañoo jàng ci Ibrahim, waaye doom yi itam war nañoo jàng ci Ismaila. Ba mu ko tëree nar ko rendi, Borom bi subhanahu wa taala daal di xam ni nangul na ko, te lii la doon seet, mu ne ko: "Wa fadaynaahu bi dibhin azim." Ñu joxe ko benn xar moo xam ni mu rëy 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 la. Loola mooy sunna si nga xam ni moom la ñuy topp ba tey. Képp koo xam ni Yàlla man loo na la ko, nga rendi ko iqtidaan bi sunnati nabiyina Ibrahim wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel ba ci li nga xam ne mooy màndargay Tabaski mooy dafay loo xam ni dafa ñëw di feeñal xéewali suñu Borom subhanahu wa taala yi mu def ci ay jaamam. Ndax xam nga kii naroon a rendi doomam, ñu jël doom ja wottee ko am xar, mu yóbbu këram rendi, yóbbu këram rendi, bànneexu ci moom ak njabootam, dellu sant Boromam subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne yaa ngi tiim sa xar di rendi, na sa xel dem ci Ibrahima moom naroon a rendi doomam, te ñu wotteel ko ko xar moomu, mu nekk xéewal Borom bi subhanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokki jullit yi, suñu ñaareelu taxawaay dañu koy jëmale ci ay ndénkaane yoo xam ni dañu koy dénk suñu bopp, di ko dénk mboolem peuple Sénégal, di leen wax ni yéen peuple Sénégal, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla ak sàmmonteeg ndigali Borom bi subhanahu wa taala ak wattandiku ay moy ak jëf yu ñaaw ak ay tooñ. Ndax kat musiba mosul wàcc ci menn réew lu dul ni réew moomee la waral musiba ma wàcc mooy ay ñawteef ak ay tooñaange yoo xam ni moo tasaaroo ca réew ma. Yàlla nee na: "Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathir." Nee na lépp lu leen dal ci ay musiba, na leen wóor ni yéen a ko fàggu ci seeni loxo. Te nag ci mbaaxu Yàlla, wa yaafu an kathir, jéggal na leen lu bari ci li nga xam ni def ngeen ko ci ñaawteef, te bu leen toppoon ca lu toll ne la ngeen def ci ñaawteef, bu leen ci toppoon alag leen. Waaye bu Yàlla bu la bëggee, boo defee ñaawteef daf lay corriger. Ndax ñi nga xam ni dañoo taañaañal ci mooy seen Borom subhanahu wa taala, Yàlla daf leen a xañ correction boobu. Nee na: "Falamma nasu ma dukkiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay'in hatta ida farixu bima utu axadnahum baghtatan fa ida hum mublisun." Nee na ñi nga xam ne dañoo taañaañal ci mooy sama mooy ma man Borom bi subhanahu wa taala, mooy samay ndigal, noor ci ay bakkaar ba mu jéggi dayo, nee na ñooñu dama leen a ubbil bunti lépp, abwaaba kulli shay'in, bunti wér, bunti alal, bunti koom, bunti doole, bunti lu mën a doon loo xam ni day tax ñu jàpp ne war nañoo mën a sax fii ci àddina, bunti yooyu dama leen koy ubbil. Bu ko defee muy ab jay, bu ko defee ñu continuer taañaañal, gën a féttéerlu. Waaye jullit bi moom, bu defee loo xam ni Borom bi subhanahu wa taala gërëmu ko, Borom bi da koy corriger. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati, waaye wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te loolu mooy li Yàlla soxla. Bu la tegee am nattu, bu la tegee jafe-jafe, nga delluwaat ci moom, mu xam ni moom mii yëg nga ni am na buur boo xam ni moo nekk ci sama gannaaw di corriger. Kooku correction boobu nangu naa ko.
Loolu mooy tax mu delloo siwaat la ci kaw raay bi. Mbokki jullit yi, kon dañuy dénkaane ñu moytu bakkaar yu bari yi, nañu ko moytu, nañu moytu ñaawteef yu bari yi tasaaroo, ndax bu tasaaroo ci xeet ay mbas ak i fitna ak i feebar yoo xam ne ñi nu fi jiitu woon amuñu ko woon daañu ko am. Te loolu Covid bi jàll teg mandarga la ci moo xam ni kenn du ko nattable. Ñaareel ba, ñu ngi woo mbokki jigéen ñi di leen wax ni yéen ay jigéeni jullit ngeen, na ngeen sàlloo ak pas-pas bu wér, na ngeen sàlloo ak jaamu Yàlla bu wér, na ngeen sàlloo ak alxijaab shar'i bu wér, maanaam muur seeni cër, sàlloo ak kersa, sàlloo ak sàmmonte ak seen àqi borom kër, sàmmonte ak sori lépp loo xam ni luy niru njabar la ak xarfa fuufa ak buxaaba tamu tasaaroo lool te jigéen ñi gën cee xuus. Yéen jigéen ñi jullit ñi, ñu ngi leen di ñaan ngeen sori ko ak nu ngeen ko gën a mën a sori, ngeen sori tabarruj te mooy jaxasoo ak góor ñi, dugg génn, baraj baraj, ngeen bàyyi ko. Yéen ay jigéeni jullit ngeen, bokk leen ak ñeneen ñi. Almuslimuuna ummatun min dunihim wa hum yadun ala man siwaahum. Ngeen xam ni yéen ay jigéeni jullit ngeen, bokk leen ak ñeneen ñi. Seen royukaay na nekk soxna yonent bi alayhim salaatu wasalaam. Ngeen fokk ci yar seeni njaboot, ndax njaboot gi bu ngeen leen yarul, bu ñu màggee du ñu leen yor. Na ngeen leen yar ci lan? Tarbiya imaniya, yar leen ci gëm Yàlla, yar leen ci comportement boo xam ne comportement jullit la. Ñaar ñetteel ba, ñu ngi woo ndaw ñi ni leen yéen ñii yéenay mustaqbalul umma, yéen la xeet wi yaakaar ëllëg, yéen ñi war a jiite réew mi ëllëg, yéen ñi nga xam ni ndodd ci seen ndodd la ñu teg ëllëg réew mi. Na ngeen xam ni war ngeen a préparer seen bopp ci xam-xam ak faggu lépp loo xam ne xam-xam la, lépp loo xam ne compétence la, lépp loo xam ne luy jëmale am réew kanam la, na ngeen ko faggu. Waaye itam na ngeen ko faggu ci anam goo xam ni anam gu dagan la. Na ngeen sàlloo ak teggin yi nga xam ni ak valeur yi nga xam ni l'islam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee dafa fekkoon mu rafle fi, mu indiwaat ko. Na ngeen sàlloo ak teggin yooyu te ngeen xam ni réew mi bu ngeen ko tojee, ba bu ngeen ko tojee ëllëg du ngeen yéen a fi war a dund ak seen njaboot. Kon na ngeen jàpp réew mi, jàpp ni seen alal la, seen moomeel la, du lu ñuy toj, du lu ñuy yàq. Na ngeen sàmmonte ak seen waxtu, sàmmonte ak lépp loo xam ni mooy mumtalakaatul amma. Ndax ndaw loo xam ni bu meree toj, ndaw loo xam ni bu meree lakk, ndaw loolu du tabaxum réew. Toj ak lakk du defar am réew. Na ngeen jël exemple ci réew yi leen wër. Gis ngeen réew yi leen wër, boo bu ngeen demee Libye, bu ngeen demee Irak, bu ngeen demee Yemen, bu ngeen demee Suuriya, bu ngeen demee Libya, bu ngeen demee Tunis, réew yooyu yëpp gis nañu ni ndaw ña jógoon fippu, fippu wañu fippu woon, anam nga ñu ko defee woon ba mu résultat ba mooy réew ma dafa toj, réew ma dafa yàqu. Ak saxaar bu fekkee ni locomotive bi ci boppam moom moo paan, dañ koy puus ndànk ba mu wàcc raay bi, ñu xëcc beneen locomotive mu lonk ko. Waaye boo dawalee fële beneen locomotive mu ñëw mbëkk moto locomotive bi fi nekkoon, dañuy ànd daanu, essence bi takk, client yi woon ci biir saxaar gi dee, tabax aw yoon dootul am. Loolu nag mooy façon réaction yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy def ci àddina bi fi mu toll. Li muy jur mooy rek li muy jur mooy radd fi'l boo xam ni dafay ñëw nekk bu négatif. Kon ndaw ñi nañu bàyyi toj, nañu bàyyi lakk. Bu ñu meree nañu fexe ba seen mer moomu ñu fexe ba wane ko ci anam goo xam ni anam gu dul yàq la. Bi ci des, ñu ngi woo ministère de l'éducation nationale mu gën a taxawaat njàng mi, gën a taxawaat ndaw ñi, gën a tegaat ay daan ci képp koo xam ne mu ngi foyee mumtalakaatu al madaris. Gis ngeen ci at mi passé, gis ngeen xew-xew yi xawoon ci ay lycée yu bari, ay CM yu bari, xale yi di lakk, xale yi di toj, di yàq si yàqate seeni bagage, yàqate bagage yi école bi. Loolu ma ni ministère bi war na cee jël Ay matuwaay yoo xam ne yu mat sëkk la, ba nga xam ne képp ku ko def ñu teg la ci yoon, képp ku ko def ñu daan la daan boo xam ni dootoo ko xalaat, keneen ku la gis itam dootu ko xalaat. Waaye nag laissez-faire bi ñuy bàyyi bi fi nekk, nga xam ni lu waay def ëllëg ak si biir itam intervention yi jóge fu nekk, ñu daal lay gracier nga dem sa yoon, loolu moo fi war a jóg. Ñeenteel ba wala juróomeel bi, ñi ngi woo ñi nga xam ni ñooy dagaan baatu xeet wi ci législatif yii nu jublu si. Ñu ngi leen di ñaan, moo xam ñi toog te bañ a wàcc la wala ñi bëgg a yéeg, ñi ngi leen di xamal ni réew mi moomuñu ko. Réew mi réewum waa réew mi la, ñépp a ko bokk. Duñu nangu as mbooloo su tuuti, ab groupe bu tuuti jàpp otage réew mi, di leen foyee, di leen mbaayaxee, di leen gëjëx gëjëxee. Loolu duñu ko nangu. Nañu xam ni duñu ay mala, ay doom aadama lañu. Ñi nga xam ni dañ leen war a tànn ñu dem taxaw ca pencu ndawi réew mi, war faa dagaan, war faa sàmm li nga xam ni mooy am-amu réew mi, war a sàmm li nga xam ni mooy sécurité réew mi, war a sàmm li nga xam ni mooy jàmmi réew mi. Ñu nekk fa di xeexoo ka ñiiroo ka ŋaayoo ak a dóorante ka saagante ak a tappaasante, loolu du yoon. Kon ñu ngi leen di xamal ni réew mi réewum ay gor la yoo xam ni ñoo ko goroon, nekk fi ba jóge fi, bàyyi fi njaboot goo xam ni dañ leen a tàggat ci ngore. Ñooñu nag kenn waru leen a foyee. Nañu xam ni dañu leen a tànn ngir ñu nekkal nu fa nga xam ni fa la ñuy nasaka noccee. Waaye buñ fa demee nañ ñuy nasal ak di ñu noccil loo xam ne mooy suñu intérêt, te bañ a nekk ci seen intérêt bopp. Waaye dañuy woo ñi nga xam ni ñooy ñi nga xam ne ñooy tànn, maanaam muy man ak yéen, ñu ngi leen di woo ñu am vigilance. Te mooy lan? Bala ngay tànn ki ngay tànn, na nga ko tànn ngir ni kii sama digganteeg Yàlla jàpp naa ni moo gën ci réew mi. Waaye tànn koo xam ni damaa xamul nu may def diw, wala damaa xamul nu ma koy def, wala ci sama xeet la bokk, sama làkk la bokk, wala ci sama réew, sama dëkk la bokk, loolu kenn du ci tànn ku lay taxawal ca péncum ndawi réew ma. Yow mi tànn, boo duggee ca mbañ gàcce wa, ak luñ la mën a wax ak luñ la mën a dig, boo duggee ca mbañ gàcce wa ak luñ la mën a jox, boo duggee ca mbañ gàcce wa, na nga xool sa digganteeg Yàlla, kii ngay bëgg a tànn, ndax kii wóor li nga gëm ci sa xol mooy ki gën ci réew mi wala déet. Bu fekkee ni mooy ki gën, nga tànn ko. Bu fekkee ni jàpp nga ni am na keneen ku ko gën, nga tànn ko, ak loo wuuteeg moom xalaat, ak loo ñàkk a bokk ak moom parti, loo ñàkk a bokk ak moom jëm-jëm, waaye gis nga ni kii moo gën ci réew mi, bu boobaa nga tànn ko. Ndax itam nag tànn masuuliya la, responsabilité la boo xam ni dañ ñu koy laaj ci kanamu Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla nee na ngeen di joxe amaana yi, seen kóllëre yi ñu leen dénk, na ngeen koy joxe. Te carte bi nga yor di ko sànni, loolu amaana la. Boo koo koy jox, na nga gëm ni kii mooy ki gën ci nit ñi. Ba ñuy jeexale mooy dañuy woo mboolem peuple bi d'une manière générale, dañ leen di woo ci ñoom ñëpp ñu accès ci benn dynamique boo xam ni mooy sàmm muqawimatul amni wal istiqrar, sécurité ak stabilité. Lépp lu koy sàmm, ñoo ngi ñaan kenn ku nekk di ca dox, di ca wax. Safaan ba, ñoo ngi ñaan kenn ku nekk sori ko, ndax stabilité ak sécurité mooy li nga xam ne mooy tax am réew taxaw, mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Ñoom ñaar daruriyataani min darurati lxayaa. Kon fala qiyaama li diinin, diine du mën a taxaw te sécurité ak jàmm amul, waaye addina itam du mën a jag te nit ñi amuñu jàmm, amuñu sécurité. Kon ñun ñëpp nañu sori lépp loo xam ne dafay waral fitna, nañu ko sori. Lépp loo xam ne Day facteur bépp facteur boo xam ne day tax fitna tasaaroo, loola nan ko sori suñ kéemtalaayal kattan. Ndax itam nag sàmmonte ak sécurité, loolu waajib la boo xam ne waajib watani wa diini, waajib la boo xam ne képp kuy dund ci réew mi sa warugar la. Waaye képp koo xam ni borom diine nga, moo xam jullit nga, moo xam leneen nga, képp koo xam ni borom diine nga, da ngay war a gëm ni bokk na ci sa warugar nga sàmm lépp loo xam ne mooy jàmm. Ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Bu ko defee kon ñi nga xam ne ñooy atte, ñoom itam ñu xam ni attekat yi, Yonent bi nee na ñett rek la ñu: attekat bi nga xam ne xam na dëgg atte ko, ak ki xamul dëgg di tâtonner di atte, ak ki xam dëgg ba pare teg ko fa atte leneen. Nee na ñett ñooñu ñoo am ci attekat yi. Nee na ñaari ñoom ñëpp ñu nga safara, benn rek moo ci dem aljanna, mooy ki xam dëgg ba pare atte dëgg. Par parloo bu mu tax nga jox dëgg ku amul dëgg. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Bu la ñàkk a déggoo ak nit, ñàkk a bokk ak moom jëmukaay, wala ñàkk a far ak moom, bu mu tax mukk nga jox ko dëgg te amu ko. Loolu rek moo tas réew mi: jox dëgg ko amul dëgg, xañ dëgg borom dëgg. Loolu nag feek mu ngi fi, réew mi jàmm du fi am. Ndax buñ la xañee sa àq, nga dem fa ñuy laajee àq, joxuñu la ko, ëllëg buñ la xañee sa àq nga laajal ko sa bopp, te boo ko laajalee sa bopp, loolu mooy jar mooy waral violence. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla sàmm réew mi, Yàlla na Yàlla def te nawet bi mu nekk nawetu barke. Législatif yi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, Yàlla nañ ci génn ci jàmm. Lépp luñ ciy tiit, Yàlla bu nu ko ci Yàlla wan. Ñi nga xam ne ñoo ciy jongante, nañ ci jongante ànd ak dal, ànd ak gëm Yàlla, gëm ni bu yëf yi bu leen fekkee ni yëf yi seen yëf la, daañ ci jot, bu dul seen yëf yi duñ ci jot mukk. Ki nga xam ne mu ngi toog, buñ ko wàccee mu xam ni dafa war a wàcc. Ki nga xam ni mooy yéeg, mooy wut a yéeg, bu mën la yéeg it mu xam ni daa mën la yéeg. Bu ko defee jàmm ni bay réew mi dund ci jàmm, nit ñi ànd ak dal. Yàlla borom bi subhanahu wa taala wàcceel nu jàmm, wàcceel nu sutura, wàcceel nu lépp loo xam ni xéewal la boo xam ni mooy tax ñu mën a dund fii. Bu ñu fi jógee bàyyi fi suñu njaboot ñu continuer di fi dund ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nu jéggal, jéggal leen, defal nu tabaski jàmm. Yàlla may ñu ñu daje fi ay tabaski yu baree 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 bare. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, nangul leen ko, ngeen jéggal nu nag. Ñu ngi jéggal ñëpp, di baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Yàlla na Yàlla boole baal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.